Bonjour, liggéey am na pour ñi nga xamante ne ñoo bëgg a nekk receveur wala conducteur fële ca Dakar Dem Dikk. Alors offre yi nii la tëddee. Bu fekkente ne da ngeen bëgg a nekk conducteur, conditions yi mooy il faut que ngeen am diggante 25 ba 45 ans ci moment bi ngeen di déposer. Beneen bi mooy ngeen am permis D bi nga xam ne moo lay permettre nga def transport en commun, ba pare mu nekk permis boo xam ne bi nga ko amee léegi am na minimum 3 ans. Li ci topp mooy ne il faut que nga justifier, nga wone këyit buy wone, buy dëggal ne yow am nga niveau CFEE, maanaam CM2, pour que au moins nga mën a justifier que ne yow mën nga lire, mën nga bind, parce que mënoo nekk di dawal te yow mënoo bind, mënoo lire. Buñ la defalee note de service, doo ko mën a lire. Boo waree def benn rapport wala dara, doo ko mën a bind. Voilà, donc y a un minimum, loolu la ñuy demander. Bi ci topp mooy nga wër këng, nga sa bët mu ngi gis bu baax, sa nopp mu ngi dégg bu baax. Voilà, donc loolu la ñuy demander. Bu nekkante ne pour nekk receveur la, nee nañu âge bi entre 20 ba 45 ans la. Voilà, ci moment bi ngay déposer bii ndax il faut que nga am niveau li nga xamante ne moo di BFEM, donc brevet de fin d'études moyennes dañ la koy laaj, wala bépp diplôme boo xamante ne équivalent la, mën naa tolloole ak li nga xam ne moo di BFEM. Bi ci topp mooy nga wër këng, nga mën a gis bu baax, mën a dégg bu baax, ndaxte boo bëggee liggéey tamit nekk receveur, foog ngay dégg, foog ngay gis bu baax. Boo bëggee dawal tamit, foog ngay dégg, foog ngay gis bu baax, te foog nga wër. Voilà. Beneen bi ci topp mooy ne bu nekkante ne yow am nga permis D en tant que receveur, plus lay nekk, avantage lay nekk ci yow, ndaxte parfois chauffeur bi mën naa am gàllankoor, yow nga remplacer ko, wala mu dawal ba ci yàgg feebar wala dara, yow au moins di nga mën a jël relais bi. Donc toujours plus lay doon pour yow en tant que receveur que ngay am permis D bi. Léegi bu fekkante ne da ngeen naa bëgg postuler en ligne, ngeen koy def ci lii ma leen bindal nii: https://jobs.demdikk.sn/nos-offres, donc nos-offre, offres ak benn slash, maanaam baax. Wala ngeen jël QR code bi nga xamante ne defal naa leen ko en image, ngeen scanner ko. Su ko defee daf leen di yóbbu directement ci fi nga xamante ne moo di ci plateforme bi ngeen di déposer. Amul numéro de téléphone, amul adresse. Dépôt yi, c'est seulement en ligne. Donc bu leen ma laaj numéro, bu leen ma laaj fan lañ nekk, fu ñuy woote, amul loolu. En ligne kese la, sur internet ngeen di dugg, ngeen def foofu noonu li nga xamante ne moo di seen dépôt de candidature. Te date limite de dépôt bi mu ngi nekk le 30 novembre 2025, dimanche bii ñu jëm, dimanche 30 novembre 2025. Voilà, bonne chance à tous.